Asalaamaaleykum mbokki internet yi, daleen ak jàmm Sen Sport 221.
Képp koo xamante si ni da ngay seq ak sa soxna di gaaw a daanu, sa awara di lax di dellu, bu jugee day desee dëgër, boo seq ak sa soxna benn yoon ci guddi gi pour nga seqaat ak moom day doon jafe-jafe. Jëlal fas gi. Boo jëlee fas gi, boo ko takkee, boo amee sa ndigg 24 heures, di nga sëy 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 ba doyal. Fas gi nag, li fi mi ngi sa ndigg, dañuy sàkk boo bëggee yegg nga tekk ko, ndax li fi mi ngi sa ndigg pour nga yegg day doon jafe-jafe. Waaw, fas gi boo ko takkee dina génnee awra bi, dina ko dëgëral, te da nga sëy lu yàgg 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 doo daan. Yow mi nga xamante si nag sa awra dafa gàtt, solution baa ngi nii.
Ci moom laa bëggoon a ñëw, ndax ñu bëri moment bii ñu toll dañuy jàpp ni sax dañoo feebar wala dootuñu baax leeti, ndax sedd bi ni mu leen di jàppee, rawatina suñu mbokk yi nekk ci Europe bi.
Pommade bii day pommade boo xamante si nii képp koo xamante si nii sa awra dafa tuuti, pommade bi 4 fan laa la may, 4 fan, 4 fan, 4 guddi, boo ko jëlee ni nga bëgg sa awra toll ko noonu lay toll.
Transfert la ñu koy doree ak Barcelone bi nga xam ne dañoo ndar képp transfert kooku ñuy wax Marcus Rashford bi nga xam ne joueur Manchester United la. Rashford kon dem na ca Barcelone, dina dem boog ndax déggoo am na. Kay xibaar yi xamal nañu ne dañ leen koo abal, waaye nag am na ci loolu ñuy laxas ñu koy tuddee option d'achat, maanaam saison bi su jeexee Barça mën na ko jënd. Njëg ga nag mooy li nga xam ne xëy na ci la ñuy waxtaan ci jamono bi. Gën njëg la Manchester 50 la soxla woon. Yenn taskati xibaar ñuy xamal ne Barça mu ngi waxtaan ak moom ngir mu wàññi ko def ko 35, waaye daal joueur bi moom joxe na accordam. Manchester United ak Barcelone nangu nañu ablante bi, maanaam la ñuy waxtaanee jamono bi mooy après able bi, muy option d'achat ba buñ ca yeggee ñaata lay doon. Mais li leer mooy Rashford moom dafay dem, ndax Manchester United jox nañu ko li nga xam ne mooy feu vert ngir mu dem amal visite médicale am. Kon loolu mooy mbir mi nga xam ne gars yi leer na. Bi yàgg la jox li ñuy di kàddoom ñii di waa Barcelone. Club yu bari ñu ngi ko doon yërndu, waaye ku ñëw moom du wax ak ñoom, nee na moom Barcelone rek la doon xaar ci jamono boobule. Kon mel na ni loolu mujjee na cay am ndam. Barcelone kon gannaaw bi nga xamee ne ñu ngi doon topp kooku di Luis Diaz bi nga xam ne kii di xibaar ñuy xamal ne fi mu ne nii moom mbir mooma njorto nañu ne du sutti, ndax li ko waral mooy Barça pari wut cay def lu romb 60 millions, muy 60 millions d'euros. Te Liverpool nag moom maanaam am na yéenewu jaayeeku lu ëpp loolu, moo tax foofu moom jàpp nañ ne transfert la boo xam ne bu ci kenn am yaakaar. Voilà, ndax Barça fi mu bëgg a yem, Liverpool xaaru lu ni day ci li nga ki nga xam ne mooy kooku ñuy wax Luis Diaz. Voilà, kon Rashford xëy na mooy doon joueur bu mujj xëy na bu Barça di jënd, wala xëy na mu indi keneen, waaye mu bañ a doon kooku di Luis Diaz, ndax Liverpool parewul mukk ngir bàyyeeku ci njëg googu mën a sukkandikoo ci taskatu xibaar yi. Manchester United googu nga xam ne fa la Rashford jógee nag, tey jii sax doon nañu football seen match bu njëkk ci pré-saison yi, waaye nag ca match boobu dañoo tembo zéro partout, bit amul ca match ba. Seen digganteeg Leeds United la woon, voilà, muy friendly. Gannaaw bi nga xamee ne gis nañu ne saison daaw bi dafa métti woon ci ñoom lool, mu mel ni ren ji voilà bëgg nañu teel a jóg ci seen bopp balaa ñuy door li nga xam ne mooy saison bi. Tey ji am nañu clean sheet, waaye itam dugaluñu ñoom waa Manchester United ak kooku di Ruben Amorim. Seen joueur yu bees yi nag, kooku ñuy wax Cunha dafa titulaire ci match boobu njël benn bi yoon, loolu it xew na ci match ba. Beneen xibaar bu ñu amaat ci Rashford, nee nañu 12 millions d'euros moom la ñuy waa Barcelone war a ko fay ci li nga xam ne mooy wàllum salaire am ci at mi. Voilà, kon loolu mbir moo xamante ni xëy na déggoon nañ ca. Kii di xibaar bu ñuy xamal ne The Athletic moo dal di siiwal loolu, 12 millions d'euros moom la kii di Rashford kon war a jot ci at mi, te Barça ñooy fay li nga xam ne mooy xaalis boobule ba ba muy delloo wala boog ba ba ñuy jëlee décision ngir signé ko ngir mu dal di toog. Ki ñuy wax Xavi Simons moom nag mu ngi ci diggante Arsenal ak Chelsea Football Club. Ñaari club londonais yi bu ku ci nekk jamono bi bëgg na signé kooku ñuy wax Xavi Simons. Ñoom ñaar ñëpp nag ñu ngi renforcer Arsenal. Xam ngeen ne démb rek la ñu dal di matal transfert kooku ñuy wax Madueke, te nag bàyyeeguñu ba léegi nii ñu ngi ci marché bi. Voilà, am na yeneen renfort yu ñu bëgg indi. Waa Arsenal signé nañu lu mu gàtt gàtt ñeenti joueur bi ñu tàmbalee marché bi ak léegi. Chelsea ñoom itam ñu ngi jënd rek. Fi ne nii nag ñu ngi xëccoo kooku ji Xavi Simons bu nu sukkandikoo ba tey taskatu xibaar yi. Aubameyang dafay dellu Marseille gannaaw bi ñu daggee ab contrat ma diggante ma Al Qadsiah, waxoon nañ ko fi demb. Moom ko Aubameyang dafay dem Marseille ga nga xam ne kon jóge woon na fa. Voilà, déggoo nañu ci 2 ati contrat. Voilà, dafay amal retour kon foofu la ci France gannaaw bi club yu baree bari doon ko topp foofu la ci Europe. Moom kii di Aubameyang kon tànnee fam mooy delluwaat foofu nga xamante ni mooy ca Olympique Marseille. Loolu mbir la moo xam ne gars yi sotti na. Real Madrid moom seen gardien bi ñuy wax Thibaut Courtois dafay prolonger contrat ba 2027. Loolu doon deal la ñu wax, maanaam mat na. Voilà, loolu nekk na loo xam te kon officiel na. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Brahim Diaz moom joxe na accord, moom itam ñoom ak Real Madrid déggoo nañu. Li des rek mooy mu dal di signer lii di contrat bu bees. Kon Brahim Diaz dafay prolonger contrat am des ci équipe boobu di Real Madrid. Kon kooku moom waxuñu waxi demam. Voilà, dafay des foofu ndax dafay yokk contrat ba gannaaw bañ ci waxtaanee ba nuppi. Keneen koo xamante ne moom.
Itam nee nañu ay mbiram li ci des bareetul la, daanaka sotti na, muy kooku ñuy wax Asensio, Raúl Asensio. Moom itam day yokk contrat ba 2031 la ñuy wax, 2031. Loolu nee nañu la ci des bareetul. Voilà, moom it dafay xaatim contrat bu yees, moom kooku di Raúl Asensio. Kii ñuy wax Mathis Eboué, moom doomu Emmanuel Eboué la, ancien joueur Arsenal boobu nga xamante ni toj na Europe. Voilà, bi nga xamee ni kat amoon na fii jafe-jafe, waxoon nañ leen ko fii gannaaw bi mu amee li nga xam ne mooy divorce diggante mag jabaram ak jafe-jafe yi mu ci dund ba tax amatul dara. Moom Eboué boobu nga xam ne jamono bi muy Côte d'Ivoire nañu di dund daal dund bu suufee. Voilà, mel ni koo xam ne maanaam mosul def sax carrière footballeur. Jafe-jafe yi nga xam ne dundoon na ko, tey jii doomam màgg na ba signé ak ñi di waa Chelsea Football Club. 16 ans nag la am, muy 16 at. Moom mii ak doomu Thiago Silva bi yëpp fi mu ne nii signé nañu li nga xam ne mooy seen contrat yi njëkk ak ñii di waa Chelsea Football Club. Kon loolu xibaar la boo xam ne voilà bu am solo la. Ki nga xam ne moom la ñuy wax Erik ten Hag, di ancien coach Manchester United, li nga xam ne mooy tàggat Leverkusen, moom démb dañu ko jàpp wulli ko ba mu nooy. Voilà, 5 bal ci 1 la ñu ko dóor, moom kooku di Ten Hag. Te nag moo wax leen équipe ba mu doon footballal mooy Flamengo, seen U20 yi, maanaam gone yi Flamengo yi, ñoom ñoo doon jouer seen diggante ak Leverkusen bu Erik ten Hag jàpp ko dóor ko ba toroxal ko 6 wala 5 bal ci 1. Leverkusen bi nga xam ne bi leen Alonso di yor kenn yeebu leen woon, Bayern Munich sax mel na ni amoon na jafe-jafe yi dóor ko. Tey jii ab équipe bu U20 bu Flamengo, maanaam ca Brésil, ja dal di jàpp ñii di waa Leverkusen googu, dal di koy corriger comme ni ngeen ko gisee noonu ci match boo xam ne sax 5-0 la woon. Voilà, ba ñuy door ñi nga xamante ne ñoo di waa Leverkusen, ñoom sax ci minute yu mujj yi ci la ñuy soog am benn bi nga xam ne jot nañu ko am ci jogante googu. Loolu nit ki démb la amoon, mu ngi aju ci li nga xam ne mooy pré-saison yile.